N'est-ce pas? Voilà. Qu'est-ce qu'on mange, Alfie?
Bah, aujourd'hui, Pape Cheikh, ay kebab. Donc on va se faire des kebab, kebab yoo xamante ne, Pape, dina bëri légumes, parce que xam nga ni fii Yeewu Leen dañuy sensibiliser nit ñi pour ñuy lekk lu sain, notamment fruits ak légumes. Ba tax na gis nga nii ci plan de travail bi ma découpé lu toll ci 5 légumes yoo xamante ne dinañ ko def ci sunu ay kebab tey. Tomate farcie nga xam ne dañu xolli der bi, dagat ko. Am naa fi ñaari façon poivron, bu jaune ak bu rouge. Am fi li nga xam ni mooy concombre ak persil, oignon vert, pour ne pas prendre li nga xamante ni mooy soble bi ñu am, parce que ñu bëri bu ñuy jënd ay kebab wala ay shawarma dañuy faral naan bul ma defal soble. Donc oignon vert bi moo gën a doux ci gémmiñ, ba pare dina la jox effet antioxydant bi nga xamante ni moom la oignon ak laaj di ñu faral di ñu andi suñu yaram, mu baax ci loolu. Am naa fi salade, Pape, am fi li nga xamante ni mooy frite. Ci suba wax naa la dama andi ay frite potatoes, mooy frite yu dijj yi. Donc moom la ñu saaf sànq, fas yéene ko accompagner ak li nga xamante ni mooy sunu kebab. Donc avec les beurre Sofia nga xamante ni mooy nekk margarine yoo xamante ni soxlatul ñu koy présenté fii ci Yeewu Leen, ndax dinañ leen di jaajëfal ci seen fidélité boobu ba léegi ñi ngi ànd ak ñun. Beurre Sofia, margarine bi nga xamante ni dañ ko enrichir en produits laitiers, ba pare c'est riche en vitamine A et E. Dama koy jël sauté ko li nga xamante ni mooy steak bi ma am fii, mu nekk ay viande yoo xamante ni yu gën a tendre la ñu jël, li ci mel ni filet wala bavette wala aloyau yi nga xamante ni bokk na ci partie nag bi nga xamante ni moo gën a tendre, maanaam moo gën a nooy, soo koy togg du soxla temps bu bëri. Donc cher na, amul li nga xamante ni mooy graisse, mais bokk na ci xeetu yàpp yoo xamante ni moom la ñuy recommander, parce que bëriwul li nga xamante ni mooy matière grasse yi nga xamante ni mooy toujours nuisible ak sunu santé. Donc dañuy jël sunu poêle, dañuy tibb tuuti ci beurre Sofia, lu toll ci benn kuddu bu ndaw rek doy na sëkk, parce que bëgguñu quand même dëwlin bi dominer li nga xam ne mooy kebab bi. Donc tey cas bi moom foog ñu dégg ko, parce que dama bàyyi tey poêle bi ba mu sens. Donc l'objectif mooy que dafay ñëw saisir li nga xamante ne mooy yàpp bi. Il faut que ñu am maanaam ressemblance bi nga xamante ne moom, texture bi nga xamante ne moom la ñuy am suñu demee di jënd kebab. Donc loolu li ñu koy may mooy ñu am poêle bu tàng, yokk feu bi, maanaam mu nekk feu vif boo xamante ni dafay saisir yàpp bi pour ñu mën a am effet dorure ak effet croustillant boobu nga xamante ni moom la viande kebab yi di laaj. Donc suñu gisee marinade bi nga xamante ni moom la yàpp bi am, def nañ ci lu toll ci 5 wala 6 xeetu épices. Def naa ci coriandre, def ci kaani bu sew, poobar, def ci cumin, def ci curcuma, sànni ci tuuti cannelle, def ci li nga xamante ni mooy laaj. Donc éviter yàpp bi tooy, parce que plus ngay am yàpp bu wow bi ci ngay mën a am maanaam matière bi, épices yi dugg li nga xamante ni mooy yàpp bi bu baax. Donc gis nga poêle bi nii mu mel nii, damay yokk gaz bi, daal di koy may nag le temps que mu saisir yàpp bi pour mu mën a am li nga xamante ne mooy effet croustillant bi nga xamante ne moom la kebab bi di laaj. Donc pain arabe nga xam ne pain dafa bokk suñu quotidien, saa yi ñu xëyee suñuy lekk dinañ ko accompagner, soit ñu ndekkee ko wara ñu reere ko. Donc mburu dafa bëri xeet. Bii mooy pain bu tàcc bi, maanaam pain arabe boo xamante ni am na ci commerce bi yépp moom. Donc moom la ñuy utiliser pour mën a façonner sunu ay kebab. Donc soo gisee nii buñ ko jëndee dafay nekk couple, dafay nekk ñaar, mais dañ ko ubbi. Donc suñ ko ubbee da ngay gis ni ci biir dafa xaw a ñagas. Donc moo ñuy permettre ñu mën a tenir sauce yi nga xamante ne mooy ñëw composé li nga xam ne mooy kebab bi, nga xam ne soo koy lekk du déborder benn yoon. Donc am naa fii sauce blanche bi nga xam ne moom la ñuy faral di gis ci kebab yi, mu nekk fromage blanc bu ñu def citron, def ci laaj, def ci xorom ak poobar, pour bañ a jël sauce bi nga xamante ne moom la ñuy defaree, maanaam sauce tahini bi nga xamante ne mooy faral di nekk ci li nga xam ne mooy shawarma bi. Tey dañ ko remplacer ak fromage blanc pour plus de légèreté. Donc mën nañu bàyyi yàpp bi nële muy gos, maanaam muy doore, le temps que ñuy façonner, ñuy defar benn. Jël njëkkee moutarde def ci biir. Ñi bëgg kaani itam mën nañu def kaani ci li nga xamante ne mooy kebab bi. Donc jël sauce blanche bi def ci biir avant ñuy ñëw ci li nga xamante ne mooy yàpp bi ak li nga xam ne mooy légume bi. Donc nga jël nag li nga xam ne mooy sa ay légumes, aligné ko ci biir. Donc concombre wax naa ko léegi, wax naa poivron rouge, poivron jaune, wax naa tomate farcie nga xamante ne moom tam dañ ko dagg en lamelle. Donc wax naa tam li nga xamante ni mooy oignon vert li nga xamante ni mooy gën a doux sunu gémmiñ. Donc lii nii day nekk idée de recette yoo xamante ni heure reer bu jotee rek da ngay jël sa table, daal di jël sa yi façon yi ni ma ko defee nii rek, Centré ko, nga xam ne ku nekk yow yaay defar sa façon kebab, sans oignon wala avec oignon. Donc gis nga effet dorure bi ma la doon wax ci biir ci yàpp bi. Donc lii soo ko bëggee, il faut que nga bàyyi poêle bi mu tàng ci li nga xamante ni mooy feu bi. Donc gis nga caramélisé na. Épices yi tamit yi ñu ci def daf ñuy may pour ñu am effet boobu. Juste rappeler que il faut ngeen jël li nga xamante ni mooy partie yàpp yi gën a nooy, muy filet, bavette wala aloyau, pour ngeen am résultat bi nga xamante ni mooy méngoog bi ñuy defar ci Yeewu Leen. Mais su ngeen amee poulet baax na, parce que ñi am na ñoo xamante ni du ñu lekk yàpp. Donc dañuy yëngal rapidement li nga xamante ni moo nekkoon ci poêle bi laataa ñuy jël directement, maanaam ñuy jël directement yàq ko nii ci li nga xam ne mooy saladier bi pour mën a defaraat deuxième étape moo des ci biir poêle bi. Donc dañuy jël li nga xam ne mooy yàpp bi, daal di koy terminer. Dafa mel ni rek nga dem ñu daggal la bi nga xamante ne moo nekk ci broche yi ñuy faral di gis ci fast food yi. Donc soo jëlee yàpp bi, daal di rouler nag, tëj ko, tëj sa kebab. Donc su dee mën nañ ko dagg ci digg bi, nga xamante ni da ngay am visuel li nga xam ne mooy kebab bi. Daal ñu daal di jël nag frite def ci wet bi. Donc bii dama koy jox tonton Garmi mu ñam. Donc qu'est-ce qu'on mange ce matin? Ñu jox tonton Garmi mu déguster kebabam, juste le temps que Pape ñuy façonné yeneen yi, toujours avec les beurre Sofia rek. Daal di ku nekk daal di jël sa kebab, Pape.
D'accord, donc Qu'est-ce qu'on mange ngoog ak Alfie?
Donc mi ngoog.
Tey kebab la ñuy lekk. Bu ci seen xel nekkee, defar leen ko, parce qu'elle nous explique en détail naka la ñu koy defaree, wala ngeen dem jëndi ko. Mais boo ko defaree sa bopp, souvent ci ngay am goût bi nga bëgg, parce que yaa koy façonné ci façon bi nga ko bëggee. Loolu defe naa am na solo. Dans quelques